Kan moo leen ko jox? Mais ça vient d'en haut, di ci président de la République ba ci fonctionnaire bi nekk impôt et domaine. Chaîne de complicité la. Mooy fi may waxee toujours, ñun lii wax ji mooy ñun ñëpp xam nañu li baaxul. Lenn kay moo ci amoon mooy nit ñi dañ daan def te du am sanction. Parce que complicité da daan am. Parce que da ngay jël séddaale sa waay, yéen ñëpp ngeen séddoo, bu ko defee ku ne noppi. Mais loolu moo fi jeex léegi. Loolu en tout cas moom la ñuy xeex pour mu jeex, pour mu dañ fi. Donc cri de cœur am boobu man ça m'interpelle, te loolu daf may tax tamit ma tàllal loxo ki ñuy wax Farba, ndax moom gars yi nee nañ bu ñu ko jàppee jàpp ñu bëri. Kon lim xam lépp na ko wax.
Na yoole.
Parce que nag moom effectivement musul nekk fonctionnaire, mais xamoon na fonctionnaire yëpp. Demoon na ba nekk sax chef fonctionnaire yi. Bureau yi ne mu di fa doon dugg, kon moom xam na loo xam ni peut-être mën na jëriñ enquête bi. Kenn xamul, man waxuma lu mu def ndax xawma lu mu def. Waaye xam naa ni woote na, woote bi yaatu na de. Woote na de. Woote na. Jënd micro mu woo na ñëpp la woo, wax dëgg Yàlla o noddi. O noddi kala moo waaw noo noddude o noddi. Nee na ñim xam ak ñim xamul. Nee na ñim mës a gis ak ñim mës a gis. Nee na ñu mës a laalante ak ñu mës a laalante ku am xam-xam ak koo xamante ne yaakaar nga dara. Ñëpp la woo. Woo na ñëpp. Xam nga moom li ñu mën a jàngat ci moom rek mooy nit itam su amee nay bokk ak ay nit, ndax moom am na ñu ko sotle. Am na ñu fi jàpp ba tey kenn sotalu leen, ndax nit ñi dañ leen ko sax yéene woon, ndax ba ñuy lekk kenn gisu leen. Leen li nga ci mën a jàngal mooy Farba politicien bu mag la, waaye nit ku am ginnaaw la, nit ku am mbooloo la, nit ku ay nit yaakaar la, ndax nit ku daan bokk la wala nit ku bokk sax li mu am ak ay nit. Léegi nag loolu mu doon bokk ak nit ñi, ndax moo ko moom kon ndax suñu alal la? Ñun loolu lañ bëgg mu leer. Bu dee alalu boppam la bu mu jëlee woon Zaïre, Yàlla na ko lew. Bu fekkee nag suñu alal la, nanu ko delloo lam ñu ciy delloo, waaye lépp lu mu xam nanu ko wax. Képp kum ko laale ku ci bokk na ko wax, wax na ko léegi. Ndax moom bureau yi, muy boo yi ñu ko jox, muy marché yi ñu ko jox, muy leneen ak leneen, ay nit ñi ne ci état bi ñoo ko ko jox. Il ne faut pas qu'il tombe seul. Na wax lépp, loolu moo xew.
D'accord.
Waaw, na wax lépp. Fenn rek fu may tëjee mooy dafa wax loo xam bëggu moon mu rëcc ma. Mooy invalide bi mu wax. Ma ciy profité pour def vraiment un appel à qui de droit, je ne sais pas qui, je sais que sama suñu projet la en tant que parlementaire, fexe ba proposer ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax des invalides, ñu am benn processus bu ñu leen jëlaatee ci armée bi. Parce que ñun daf ñuy metti souvent ñuy am ay invalides yu ñuy contacter, di la jox seen ay dossiers, soit injustice bu ñu subir, soit kenn réparé wu leen. Je dis ces gens-là, ça fait mal de se dire que ils ont servi l'armée, l'administration, la gendarmerie, la police, tey ñu nekk dans des situations précaires, mënul nekk. Parce que c'est pas parce que dañu invalide que ñoom waruñu mën a liggéey. Parce que ñu bari ci ñoom ñu yegg seen i xel. Même s'ils sont handicapés, il y a des conditions. Tey lii ñu def tey, premier ministre def ko ak président, dugal des handicapés ci Assemblée nationale. Wane na ni ils sont handicapés peut-être physique, mais ils ont toutes leurs facultés pour liggéey ak ñun et ils le font très très bien. D'ailleurs maa ngi leen ciy saluer waale. Donc loolu war na tax administration bi partout, mais surtout ci invalide yooyu, ñu jël leen. Ñu jël leen ci biir bureau yi, jël leen ci formation yi, jël leen auprès des services, réinsérer leen, parce que dina leen joxaat seen dignité.
Service d'état civil yi.
Voilà, dina leen joxaat seen dignité, dina leen joxaat seen dignité. Parce que tey boo demee États-Unis, nga dem ci yenn dëkk yi, gis nga jihaay ñi nga xam ne ñoo demoon guerre gaañu, mais ñooñu ñoom ñooy liggéey ci centre yi. Tout ce qui est paperasse pour les papiers ak yenn protocoles yi pour les militaires yi nekk en service, ñoom ñoo koy gérer, te ils le font très bien. Donc nañu jël suñu homme de guerre yi, ñi nga xam dañoo soloon suñu drapeau, soloon suñu tenue, demoon défendre ñu, ñooñu waruñu leen mën a bàyyi ñu nekk dans certaines situations bay am ay problèmes de justice ba di ko jooy ba presse di ci jot. Vraiment, c'est un appel, un cri de cœur que je fais. Ñu fexe, ñun dinañ ci def lu ñu mën, ah, commission défense avec le président Ibou Guèye. Fexe ba xool lan la ñu mën a def vraiment ba def ay propositions. Et on considère que loolu dina bokk ci lii yokk suñu dignité ñun en tant que sénégalais. Baal ma nag, dégg nga ci
Merci beaucoup, honorable.
Allez-y.
Man kay xaw ma ndax da ngeen may libéré wala man kay
Yow kay dama la koy delloowaat sax soo bëggee, parce que ñi ngi
Wuy leen Maymuna.
ñëw naa.
jàngat ci yow.
Abbas, wuy leen Maymuna, wuy leen, déglu leen Maymuna nga ne.
Waaw, mu ni waaw, ma ne bàyyil noonu, bàyyil noonu, waxtaan gi dafa am solo.
Non, dafa am lu mu wax, dafa am lu mu wax. Loo wax
Waaw,
Nit ñaa ngi koy déglu,
Maymuna?
grave.
nit ñaa ngi koy déglu. Xam nga, c'est pas tout le temps ngay am opportunité.
Poroxaan, Poroxaan.
Yatu baseball baa ngi ci suuf de, bu yow rek a yam.
Dégg nga lim la wax, ah, di am jotaay yu mel nii ak ay honorable député.
Waaw
Dëgg la.
Xam nga lim la wax. Donc bu ñu amee jotaay yu mel nii, nu mu guddi guddi guddi, nañuy wax liy jëriñ askan bi, n'est-ce pas? Plaidoyer boobu nga def, du ma ci yàgg, parce que waxtaan bi dama jàpp ni que ni mën naa frankulaayu ci benn terme,
Saay saay waay.
waaw.
mooy nébulosité bi am dans notre administration, moo ñu yeggee coonay àdduna gi yépp ci biir Sénégal ak la ko wër, ci biir Afrique. Tubaab bi daxu nu njàng, ëpp ñu xam-xam, ëppalewuñu dara.
Déedéet.
Lan la régler comme question essentielle? C'est la gestion transparente. Loolu rek la régler. Mu def différence partout. No jarte puus maaka moom bu du toj.
Day bañ nga daaneel ko moo tax.
Dégg nga lim la wax paase te maa ngi gis muy puus ka bàyyil sama kaasu ataay fii. Waaw,
Ana sa nijaay.
Xanaa lii kii la kii.
sama saa yi bul ma désorienté, bàyyi la rek paasa.
Yow ay wayal.
Bi nga nekkoon baax na nébulo.
Ah, nébulosité, luubal bi. Yow gis nga administration de proximité dañ koy wax, mais yow chef de bureau bi yàkkamtiwul lu dul nga ñëw mu tëj la ci bureau.
Sàccolosité.
Pour lan mu lay tëj ci bureau? Pour lan?
Boo xefoon doo léegi boo xefee sax léegi caméra yi la ñuy yërlu xool ca garage ba parking ba ngay droité.
Ah, waaw, xam nga dama dégg ministre de l'intérieur mu ni il va doter les policiers de caméras.
Caméra yi.
Oui, Jean-Baptiste Tine.
Waaye Yàlla na ñëw gaaw,
Très bonne idée.
Waaw.
Amin amin.
Yàlla na ñëw gaaw. Gis nga affaire bi, bu ñu ko bëggee tabax, dématérialisation fa la ñuy commencer. Ça, à partir de sa téléphone, lépp mën nga ko fa def léegi.
Yomb na.
Administration financière am traçabilité sur tous les comptes, une visibilité sur toutes les opérations. Problème mu guichet timbre yi, bay ci xel.
Jottali.
Yaa ngi laal fu
Foo dem léegi ci biir administration bi, dañ fa def ay keesu timbre. Da ngay ñëw nga soxla timbre bu 1000 francs, nga dugal sa billet bu 1000 francs, timbre ba tappe wu mu génn jox la.
Timbre ba génn. Waaw.
Demul ci poosu ma demba, demul ci poosu ma Paate, ca poosu état la jëm.
Képp.
Policier ba bu la attesté, mënoon na ko def à partir de son téléphone portable. Jàngal nañ leen ko, lu tax ñu bañ ko di appliquer?
jottali.
Xuloo naa cee kenn lu yàggul dara, jox ma plateforme bi ma dugal.
Jottali, jox ma plateforme mu ma dugal.
Wala
Jottali, waaw kay.
Dafa jar xuloo, dafa jar
kese
Jaru ko de.
xeex, mais dañoo bëgg contact.
jottali.
Boo xefee nu may la outrage. Ni ma waxee ak man la.
Waaw, nga jékki-jékki ñu ne la outrage à un agent en fonction.
Outrage à agent.
Tegal la si dégage.
Yooyu yëpp moo fi xew. Gis nga njaaba njëlle gi moom bu yëboo ña ca doon dundee nanu uti ji beneen moyen.
Na leen fay salaire yu baax nag.
Waaw, mais foofu nag mooy affaire.
Mais justifié wul li.
Ah waa,
Non, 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 justifié wul, waaye nañ leen fay
Am na
gis nga, gis nga, gis
salaire yu baax rek.
ñu dollars, am na ay millions
nga, plaidoyer bi,
Waaw, nañ leen fay salaire yu baax.
Dañoo war a yokk seeni salaire.
plaidoyer bi, nañu fexe ñoom tamit ñu nekk à un niveau honorable.
Yokk, voilà.
Non, dañ leen war a yokkal seen salaire.
Waaw, xam nga dafa am benn bis dama dajeek benn kilifa police, ma suturaal ko, du ma wax, ñu ànd di tukki, mu gis waa ji génnee ci poche am jox policier bi.
Yokkal salaire, voilà.
Ma ne ko waaye yow saa xanaa gisoo sa waa ji? Mu ne ma maa ko gën a gis, mënuma ci dara. Lanu koy fay, fayul jàngu doomam, fayul yoru njabootam, fayul lii, fayul lii, fayul lii, fayul lii, fii la koy complété.
Tax na ngay sàcc alalu askan wi.
Waaw, mais non, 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 daf la jox rek juste, daf la jox juste rek la cause,
Wax na la directement la cause, la cause,
Ouais.
L'explication, mais pas la
voilà, ou bien l'explication.
l'explication.
Pas la
justification.
Waaw, quoi qu'il advienne, li nit ñi tamit war a saytu mooy ñoom ñooñu nga xam ni dañu am pàcc bu mag ci réew mi, ñu xool nan la leen ñuy relever, fay leen salaire yu baax yu acceptable, même bu mënta faj à 100 %, mais au moins mu atteindre benn niveau bi.
justification. Mais explication.
Te bañ a déggu ñii di yuuxu ku yokk salaire ñu ne bul yokk.
Très bien, très bien.
Yàqkat nañ leen yokkal salaire.
Yokku salaire moom ala kulli al foog mu am.
Ñoom mën nañ leen may sax ñoom syndicat.
Dégg nga, léegi beneen bi ma bëgg a xuus.
Bien sûr.
Waaw.
Déedéet, déedéet, syndicat boobu ba baaxul, baaxul ba waa xaaral, xaaral pa yow bay man maa moom kat
Am na France, Dubaï gis naa fa syndicat police.
Waaw, bàyyi ko mu eggali. Léegi est-ce que man du ma def police émission bi ndax mu gaaw a jeex?
Waaw, léegi.
Yow bàyyi ko mu
Na ma bàyyi ma daal kay.
Gis nga, xam naa militaire la woon.
Gis nga ku tudd Farba, ku tudd ma ñuq wala ma Demba wala ma Paate, suñu yoon nekku ci. Xam nga lu mu bëggee xam ñun, ngay DAGE, ngay ministre, ngay député, ngay président, ngay premier ministre, koo mën a doon, bu fekkee am nga une mauvaise cohabitation avec l'argent public, nañ la topp ba ci sa biir ron lal, ñu ñot di la tee sa xol passé nii la ñuy def sa tànk.
Ne la ne jox ma ne la ñàpp.
Ñàpp.